صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Téléspectateur, téléspectatrice Medina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci seen émission Ulil Albab. Ulil Albab tey, exceptionnellement, dañu am mbégte bu rëy, macha Allah, ci dalal suñu wayjur wi nga xam ne mooy suñu wayjur, di suñu sëriñ. Ba tey ñu mën ñu jariñoo ci suñu quartier, mën ñu jariñoo ci suñu réew. Nangu sonn ci njabootam, nangu sonn ci askanam, nangu sonn ci réewam, waaye itam nangu sonn ci kër maamam Seydina Limaamullahi alayhi salaam, di wóllëre ci Baay Abdoulaye Thiaw Laye mi nga xam ne moom moo toog ci xalifa ak Seydina Limaamu alayhi salaam. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, daal di joxe njàngatam ci turu émission bi ñu woowee Ulil Albaab. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ak fu fi waay mën a nekk, moo xam nga bokk ci ñi ñuy seetaan, moo xam yéegoo ko, seetaanoo ko, Yàlla na daanu ci sunu kaw ñun ñëpp.
Amiin.
Te mu ànd ak jàmm biir ak jàmm biti.
Amiin.
Yàlla musal nu nag te muccal ñu.
Amiin ya rabbal.
Barke alxuraanul karim. Ndax lu ñuy nettali la, nettali nag bu ñu koy wax, ñaar mooy am: nettali loo fekke wala nettali loo dégg. Benn bu ci ne rek, wu kóolute mooy mën a tax nit nangu ko. Dañu nekk nag ci jamono boo xam ne bii kenn ku ci ne war nga tal noo rawalee sa diine. Ci jamono boobu la ñu toll. Heureusement ngeen def ulul albaab, parce que xel dafa nekk lu doy waar. Borom xel yi, boo ko waxee, dugal nga ci ñiy xalaatee neneen. Ah, am na koo xam ni liggéeyewul xelam mu jëm ci société bi, ndax jamono dal na ci kawam ba mu ànd feneen. Léeg-léeg nga gis kuy fanaan ci mbedd mi te am na xel, waaye boo ko toppee di nga ko gis mu feebar bis, am gaañu gaañu bu mag ci tànk bi, kenn du ko fa fekk ak garab. Gisatoo loolu ko daloon, nga xam ne am na kii gunge ñëpp, moo ko gunge, muy Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah.
Yëg-yëg nag la ñu am suñu digganteeg suñu Borom, ndax gisuñu ko, yëg-yëg bi la ñu am. Mag mu baax dafa wax ni xel ñeent la. Xel mu rëy te rafet, borom wilaaya la am. Waaye xel mu rëy nag te ñaaw, borom seytaane piir la. Xel mu tuuti nag te rafet, as gor dëgg ngi noonu. Waaye xel mu tuuti nag te ñaaw, ab dafa ngoog. Kon noonu ñu séddalee xel yi, di wax yéen borom xel yi, ñeenti kuréel yooyu la ñu dabu. Alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla nañu bokk ci bi nga xam ne moo rëy te rafet.
Macha Allah, amin.
Barke alquranul karim.
Amin.
Ah, ñu toll nag ci ëtt boo xam ne jamono ñëpp ngi ci ëtt bi, ku nekk ngi ci ëtt bi, te ku ne bëgg naa wax ci ëtt bi. Kenn ku ne yaa ngi yëkkati sa baaraam di xaar. Ñii dañuy wax pour ku leen naw. Am nañu ci sàkku ñoo fi raw. Am nañu ci sàkku bayre. Am nañu ci sàkku loo xam ne ak yëkkati ko wàllu koom.
Dëgg la.
Waaye bi ci am solo dëgg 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 dëgg, wax te Yàlla tax, mook joxe te Yàlla tax. Kaddu boobu daboon Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha: la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ku yebu kuy def, defel defeel noonu. Bul soxla payu nit ñi, bul soxla itam ñu gërëm la. Fexeel dabu payu Yàlla, fexe Yàlla gërëm la, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Jamono nag nekk na fu mu jaxasoowee, kenn yërëmatul kenn.
Kenn dimbaleetul kenn. Kenn ku ne soo ko joxee loxo mu ne la innamal muminuuna ixwatu. Way gëm daal, way gëmay mbokkam. Dafa mel ni ci wax bi rek teqalikoo na ak yow, parce que bokk leen yéen li ngeen gëm. Yow yaa ngi gëm ni Yàlla daf la sant ngay dimbaliwaate. Yow yaa ngi góorgóorlu dimbaliwaate.
Dëgg la.
Waaye moom gëmul dimbaliwaate. Ku ñu dàq ci place am ñu ne lii ci gën. Jigéen ju fay ñu dogaale ko ne ko xaw ngaa dee, lii yéex nga ko def. Waaye jamono jooju nan lay defaroo?
Wallaahi, dëgg la.
Kenn yéenewul sa morom jàmm. Ku amoon safaan léegi, li ñuy jëkk def mooy di la reetaan ak di la waxtaanee ci penc mi.
Wallaay.
Jàmm, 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 jàmm la ñëpp soxla. Àdduna yëpp jàmm la soxla. Parce que ku amul jàmm doo yëg tàngaay. Ku amul jàmm doo yëg sedd. Yëpp jàmm daal, jàmm la ñuy lépp soxla. Waaye ñuy def nag xewit. Ko jox loxo mu ne la mbaa yaa ngi ci jàmm. Waa mbaa yaa ngi ci jàmm joo xam ne ji moom bu mën na am bu làqoo di fexe yow loo xam ne lii moo lay teqaleeg jàmm.
Wallaay.
Waaye société bu mel noonu te kenn ku ne xam nga sa bopp. Penc moo jaxasoo rek, kenn ku ne di wax. Waaye kenn ku ne xam nga sa bopp te Yàlla mi la bind itam xam na la.
Wallaay, wallaay.
Ba yow loo yëkkati rek wóor na ne lii du dëgg ci yow. Mais di nga ko wax penc mi pour am penc mi. Te du dëgg ci yow. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun.
Wallaay. Wallaay, wallaay.
Yooyu nag dafa bari lu muy gaaral. Koo wax mu ne la man sama bopp laa gëm. Waaw, gëm bi ñu war a gëm Yàlla, buñ ko gëmee sunu bopp, kon fu ñuy teg Yàlla?
Wallahi.
Jullit dafa war a dimbali mbokkum jullitam. Jullit dafa war a am yërmande ci digganteem ak mbokkum jullitam, Yàlla boole leen yërëm ñoom ñaar. Jullit dafa war a dem di seeti mbokkum jullitam bu feebaree. Yooyu yëpp amatul léegi.
Wallaay.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ni imshi milan ud maridan. Na nga dox 1 kilomètre su fekkee amuloo loo war pour dem seeti ku feebar.
Wallaay.
Waaye yow ni ñu ngi lay yàkkamti sax boo demee pour nga feebar ñu mën laa wuutu ci la ngeen bokkoon.
Wallaay.
Jëkkante baa ngi fi. Worante baa ngi fi. Fexelente baa ngi fi. Puusante baa ngi fi. Ba kañ? Ba kañ?
Wallaay.
Lu waa ji waxoon moromam bi mu koy tëkku ne ko soo ma moytuwul dinaa la rey. Mu ne ko ah, man de xam naa ne ku rey nit di nga dee topp ci gannaaw.
Wallaay.
Kon loolu jaaxaluma. Waa ku rey nit ak pay gi ci ne yépp, nit di ko bàkkoo taxaw ci kaw suufas Yàlla si nga xam ne am na lu mu ci wax, am na nu mu ko rëbbee. Ñuy wax nag ni àdduna dañ ko misaal ci avion boo jël. Avion bi dina dem ba day nekk ci zone de turbulence. Su boobaa benn kaddu rek moo am, mooy attachez vos ceintures.
Wallahi.
Ñun foofu la ñu toll ci jamono. Dara neexatul.
Wallahi.
Li ñu Yàlla digoon yëpp defuñ ci dara. Li ñu waxante woon ak Yàlla respecté wuñ ci dara. Moom mu ñuy wan ne man nag lu may wax man maa ngi ciy nekk. Waxoon naa leen ne dinaa leen jël par kenn kenn, dinaa leen jël par kenn kenn.
Wallahi moo am nii.
Ah.
Wallahi moo am.
Waaw, loolu nag bu ñu demee ba jànkonte ak moom, waruñu dellu gannaaw tuuti.
Wallahi.
Ku may lebal benn mu fay la fukk te kenn yéenewul sa morom teraanga.
Wallahi.
Kon wóolu woo Yàlla pour lebal ko.
Wallahi.
Jamono bii ñu toll moo gën a metti ci jamono yi. Te bu ñu paree nag di ko jiiñ naan réew mi nangam politicien dara, ñun la. Du kenn, ñun la. Ñun ñoo doxalee noonu, ñun suñu xol yi ñoo ñu tooñ. Parce que li ne ci biir moom la ñu génne. Looloo feeñal lu bare. Xol yi moom la ñu war a raxas ba mu set. Parce que néegu Yàlla la.
Waaw.
Parce que Yàlla den xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, ci xolu way gëm laa xaj.
Wallaahi.
Yàlla nag bu placé nag, lu ko fa fekk mu abal ko.
Dëgg la.
Lu mu fa fekk wàññeeku. Bàyyi la ak foofu.
Wallaahi.
Ñu dem nag ba xol yi dee far.
Wallaahi.
Kenn ku ne defa nga ne Yàlla amatul.
Dëgg la.
Bay def lu la neex.
Dëgg la.
Waaye li sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek, ku seetul sa digganteeg sa borom, defal lu la neex.
Wallaay.
Foofu la jamono toll.
Dëgg la.
Maa ngi lay wax lu la neex ak di la féewale ak diw, pour diw gën laa sori, pour man ma jariñoo la.
Dëgg la.
Loolu musiba la, yal nañ ci Yàlla musal.
Dëgg la.
Yal na Yàlla jubaale ñëpp.
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla jubaale ñëpp.
Amin, amin.
Ñi réeroo woon, yal na Yàlla gindi leen.
Amin.
Yal nañu Yàlla defal ndamal biir ak ndamal biti.
Amin, amin.
Yàlla musal nu nag te muccal ñu.
Amin, amin.
Barke Alxuraanul karim.
Amin, amin.
Aar ñu, aar suñu njaboot.
Amin, amin.
Maandu nag moom laa koy tëjee ci tënk. Boo ko seetee, lislaam dafa jur doom ju ñuy wax maandu. Jullit ñi war ko fonk, di ko solal, di ko setal, di ko wormaal. Far nag ñu dajaloo ñoom ñëpp tëral ko, rendi ko. Waaw, maandu amatul. Toujours yaa ngi seede lu la wóorul, yaa ngi wax ci nit loo xamul.
Dëgg la.
Te Yàlla rek moo yeyoo di àtte jaamam.
Wallaay, wallaay.
Waaw.
Wallaay.
Te kenn xamul fan la Yàlla denc. Waaw, Yàlla def ne rek man dinaa def li ma neex, fi ma neexee ak ci ki ma neex. Loolu nag xam-xamu doomu aadama àggu ci. Yàlla dimbali nag boroom xam-xam yi ba ñu ànd ak maandu. Parce que Jibril bu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam 24 000 fois, xajul ci benn dënn.
Wallaahi.
Ba ku nekk nag boo jàngee juróom-ñaari bind rek, jàng juróom-ñaari téere rek, defe ne yow lu ñu fi wax war nga ko fee dindi.
Wallaahi.
Demeewul noonu.
Demeewul noonu.
Il faut nit ñi toogaat seet, kenn ku ne natt sa poids, jéem a fexe lu ko dolli ci sa gëm Yàlla, ak ci sa ragal Yàlla, ak ci sa maandu. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan, yaamurukum bil adli wal ihsan. Yàlla séquñoo moom lu dul di maandu, parce que gàngu nem gi moom rek moo ko xam. Ba tax na soo jaaree ci yoon woowu, yii xew nii ñu di ko wax mbas meeg yi ma xamul, da ngay xam ne rek suñ borom la. Te Yàlla nee na am naa soldaar yoo xam ne kenn xamu leen.
Wallahi, wallahi.
Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Soldaar yi ma am, man rek maa leen xam.
Wallahi.
Kon soo gisee benn mbir bu mel nii, da ngay toroxlu rek, bàyyi sa bopp ak Yàlla.
Wallahi.
Waaw.
Dëgg la.
Am na benn jamono Seydina Mandione def ko Cambérène ci wàllu nawet. Ndeysaan, ñu jaaxle lool ne dañuy dem ci jàkk ji pour ñaan. Waaye lu mu leen wax, buñ jullee ba pare ba sëlmal, kenn ku ne nga balu àq sa morom te muy dëgg ci yow, nga yéene ko. Waaye ba ñu ko defee, taw bi moo leen dàq ci jàkk ji.
Wallahi.
Keroog ku dawam yéex tawte na.
Wallahi.
Dafa am yu Yàlla soxla ci nun. Ci loolu la ñu war a tënku.
Dëgg la.
Dëgg la sax, kenn matlewul. Kenn ku ne yaa ngi ak loo xam ne bëgguloo ko ko yëg. Ah.
Dëgg la.
Yàlla bu wisitoon ñëpp jàpp leen.
Wallahi.
Waaw.
Dëgg la.
Bu wisitoon ñëpp dina leen jàpp. Waaw, yuaxidu llahu naasa bi zulmihim ma taraka alayha min daabatin.
Wallahi.
Waaw.
Wallahi.
Su ma décrété woon wax ne ku ma tooñ ma jële ko fi, du ma fi bàyyi kuy dox.
Wallahi.
Waaye walakin yuaxiruhum ila ajalin musamman, iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun.
Wallahi.
Waaw, mbir mi nag dafa tolloog suñu borom moo yor programme am bu nga xam ne su jotee rek jeex na. Kenn mënu cee dolli, kenn mënu cee wàññi.
Wallahi.
Yal na Yàlla ànd ak ñun.
Amiin.
Aaral ñu sunu ngëm.
Amiin.
Jubaale jullit ñépp.
Amiin.
Ñi réeroo woon, yal na Yàlla gindi leen ba ñu àndaat.
Amiin.
Yal na Yàlla dogal ba jullit bu xool moroomam kontaan ci moom.
Amiin.
Tomb yi nga xam ne moo ñu teree ne jàkk ci Yàlla. Yal nañu ko Yàlla fompal.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, li Maam Xaaj Malik radiallahu taala anhu waxoon rek: lawla sukunul aalamina li xayrihi raaw iyaanan wa ilahu xaribu. Yal nañu ko Yàlla defal.
Amiin.
Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Innaka ala kulli cheyin Qadir.
Amiin, amiin.
Barke bismillahi rahmani rahim.
Amiin.
Hurmay alhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmati la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy sant Yàlla ba nga xamee ne toog nañu ak suñu kilifa, suñu wayjur, suñu sëriñ, suñu lépp, macha Allah, mu yëkkati kàddu yu am solo yi pour dénk ko waa jamono, ndax saa su nekk dafay jaadu bu jamono lëntee, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg fi ñu njabootee njaboot gi, ñuy joxe ay orientation yu am solo. Benn biñ ci jël jukki ko ci mooy wàllu xol yi, te mu am solo lool, muy xol yi nga xam ne dee nañu, te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu: jadidul iman bi kalimat laa ilaha illa Allah. Beneen bi mu ne ñu: ala bi zikrillahi tatma innul xulub. Kon solution yee ngi fi, nañu gaaw ci dem jëli solution yooyu, ndax tabaarakallahu suñu kilifa joxe na ay ndénkaane, muy ndénkaane yu am solo.
صل على محمد. السلام عليك يا.